Safar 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 salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amaani ala maayin ma labsa wa safar. Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amaani ala maayin ma labsa wa safar.
Waaw kay, jërëjëf. Yàlla na nu sunu boroom nangul ci barke Sëñ Tuubaa. Noonu jaamu Yàlla gunu def, jébbal nañ ko sëñ bi. Sëriñ Cerno Jaw, Yàlla na fi yàgg te wér, mu sëñ Ahmadu Jaw Paxa, bi muy waaj dem Makka, dafa tàggu sëñ Abdul Ahad. Sëñ Abdul Ahad ni ko: "Waaw kay sëñ Cerno, boo demee ba dem rekk des ci ngir aji Makka, nga ñëw ma jox la yóbbal." Ba mu demee ba def lépp ba ñëwaat, ni ko daal dema ci des. Mu ni ko: "Boo demee ba def say waajibaat yépp ci sa wàllu xaj, lépp na nga ko jëf addee Sëñ Tuubaa." Ni ko: "Xam nga lu tax?" Mu ni: "Haa." Mu ni ko: "Ndax jaamu Yàlla goo defal Yàlla, nangu gaak ñàkk gaa nangu dara wóoru la ci. Waaye Sëriñ Tuubaa moom, Yàlla nangu na léppam. Kon ku tàbbal sa lépp ci léppi Sëriñ Tuubaa, ñu nanguwaale la." Sunu lépp def nañ ko addee Sëriñ Tuubaa. Maa ngi woon ci réew mu ñuy wax Las Vegas. Ma ni sori na lool fii sëñ bi jullee woon ak fee ñu koy màggalal tey 21 septembre. La ko taxoon a jógit noos ak àdduna képp, waaye tey dey sëñ Tuubaa am na fa wàccuwaay bu rëy. Moo tax liggéeyal Yàlla rek a wóor. Kon le 21 septembre googu ci la sëriñ bi jullee julli gi rëy googu ci géej gi. Tisbaar ak tàkkusaan nag la ci sëñ bi julli. Gëstukat yi nañuy jàngat bu baax histoire sëñ bi. Ñaar yépp la fi julli, tisbaar, tàkkusaan. Timis la jullee Guinée. Timis la sëñ Bamba jullee Guinée. Ginnaaw bi la tubaab bi dogg ci yóbbu ko Libreville, mooy Gabon. Bi sëñ bi ñëwee, mu ngi nekkoon fi féeteeg cimetière yi, mooy seen sëg yi. Léon Mba moo nekkoon premier président Gabon, foofa la nekke. Sëriñ bi nee na nekk gam fa nekk sax, néew yi ñuy duma ci bàmmeel, seen yuuxu yi ñoo ko mujj tànqal. Ndax am na dumay bàmmeel yoo xam ni nitu Yàlla dina toll foo xam da ko yëg di ko dégg di dumay bàmmeel. Demal ca woy sëñ Mbay Jaxate fa muy waxe xol, dañu jàppal sa xol bii defar, ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër, bàyyi sab xol moo lu muy xala faj. Sa kër lu jag-jag te sab xol taq ripp lu bon, du tax nga gën kat fa Yàlla mbaa mi ngonka ki xaj. Defar sa xol ba sa xol biir ler-leree ka melax, moo gën di wut néega kiy sàkket yu fatt taraj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faraj. Dañ koy dégg di nitu Yàlla yi dañuy dégg duma yi. Sëñ bi nee na ñoo ko fa tànqal. 3 weer nag la sëñ Bàmba def Libreville. Mugal miñ ko njëkk a def teg nattu bi njëkk a teg sëñ Tuubaa ñi dañ koy jéem a mugal. Bisu talaata dañ koo takk ci garab, yebal 13 ci ay tireur d'élite, mooy ñoo xam ni bu ñu diiree duñu luppe. Ñu ni bu ñu nee 3 2 1 hop, na ñépp dóorandoo. Bi ñu dooree, sëñ Bàmba nee na: wahabalil waaxibu fi sulaasa maa yuxjirul asrata wa salaasa. Yàlla may na ma ci bisu talaata ba lu gàcceel 13 ña doon pexe ci man. Ñu gasal sëriñ Bàmba pax kàmb, piège, guet-apens. Yàlla màbbal pax ma. Sëriñ Bàmba nee na: radama rabbi maa adwiya xafar li darari wa saana ni amman kafar. Ñu door a yóbbu sëriñ Tuubaa Mayomba. Pour dem foofa da ngay jaar dëkk bu ñuy wax Cibanga. Cibanga ak foofu 110 kilomètres la.
Dem bi yombul. Ñu téye fa Sëriñ Tuubaa 5 at ci àll bu lëndëm. Lu ñu yaakaar luy lore boole nañ ko Sëriñ Bamba. Sëriñ Bamba tegul cin, tegloowul kenn cin, laajul dara yëpp tubaab. Du leen tàllal loxo am soxla seen benn dërëm, du leen tàllal loxo soxla seen benn dërëm. Waaw, yaddi li mughnin karimin rek, sama loxo jox naa ko Yàlla sama borom. Du leen tàllal jox leen ñu jox ko benn dërëm. 50 francs yi ñu ko doon fay pension da koy suul. Fa Sëriñ Bamba doon suul xaalis ba tey moo nekk ministère des finances bu Gabon, mooy génne liy dundal Gabon gépp. Fi Sëñ Bamba doon jullee waxtu wi juróom, tey moo nekk la plus grande mosquée de Libreville. Kuy julli ji juróom fa nga jëm. Mu def fa 5 at, taalif fa ay xasaayit yoo xam ni dootoo ko gis ci benn wàllu yi. Nee na bind naa ci yenant bi loo xam ni wàllu yépp lot nañ ci bind ko. Bokk na ci xasaayit yooyu Jaalibatul Maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi, boobu rek doy na. Ñu door ko yóbbu Lambaréné, mooy dernier passage am. Sëñ bi ñibbi si 1902 bi ñu tëlee. 11 novembre la sëñ Bamba agsi. 11 novembre 1902 mu wàcc Dakar. Mag ñi demoon tertu sëñ Touba nee nañu ndax sëriñ bi ñëw na am déet? Ah, tubaab bi daa saay-saay de, mbaadu dañ koo sàkkal pexe ba noppi bëgg nu koo yëgal, tax ñu daje ñu fi, tax ñu dajale ñu fi. Waay waay, déglu leen waay. Mbaadu dañ koo sàkkal pexe ba noppi tax ñu dajale ñu fi. Mag ñi teertu ji woon naan sëñ Bamba ñëw na, sëñ Bamba ñëwul, sëñ Bamba ñëw na, sëñ Bamba est-ce que ñëw na? Sëriñ Saaliw Fall, rakki maam Seex Ra Fall juree ja wilaaya, ni ah ñëw na. Jërëjëf. Jërëjëf. Sëriñ Saaliw Fall ni ñëw na, ndax dama amoon itte Dakar ñëw fi, waaye sama tànk yaa ngi laxasu ci suuf si, mënuma tàllal benn tànk dox, te kenn ëpp ma wilaaya ku dul sëñ Tuubaa, wilaaya gu toll ni man maa yóbbe lii samay tànk yi laxasu ba may dox. Moo tax ma xam ni sëñ Tuubaa ngi ci dëkk bi. 10 heures la bato bi costé port, 11 heures xamulu lu leer ci sëñ bi, midi xamuñu ci lu leer ba 13 heures, 14 heures taxul nu xam lu leer ba 15 heures, 16 heures benn tubaab wàcce benn échelle ni ana maam Seex Anta borom dërëm ak ngërëm. Mu ni ñokket ni maa ngi, mu ni ko Sëriñ Bamba nee na nga ñëw wuyu ko. Ñi yóbboon Sëriñ Tuubaa léegi sëñ Tuubaa leen di yónni. Xanaa seetlu woo mbir mi, sëñ Tuubaa nee na nga ñëw wuyu ko. Maam Seex Anta ni ñokket ca 2 mètres 02 am ya, jekk lool, taaru lool, bari barke lool, gëm sëñ Tuubaa lool, bari teraanga lool, ni ñokket wuti bato bi. Bi mu duggee mu ngi fekk sëriñ bi ci boppam sol mbaxanem curu cara, féete penk, yaram waa ngi jëxam ak kawar ba nuru sëñ Abdul Ahad, jëma ju rafet yu nuru sëñ Basiiru. Sëñ Bàmba taxawaayam tiggi sëñ Abdou Samad ko jël doomam jooju. Tee bi sëriñ Souhaïbou Mbàkke séddoon na ko sëñ Ibrahima. Tuñ yi daa jib ba xonq yu nuru sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Murtada. Baat bi buy wax day bar di nuru sëñ Fàllu. Jëmm ju tuuti nuru sëñ Abdul Xaadar. Fees dell ak baatin buy wax baat bii riir ni masinu wal di nuru sëñ Saaliw borom ndooka ak borom jàmm ak jamono. Fees dell ak baatin nuru sëñ Baara borom koy mind. Mu dugg daldi raam moom maam Seex Anta. Xanaa xamu leen ni Seex Anta moo yeesal sëriñ bi, moo ko yenni li ñuy wax wat, moo ko defal sëñ bi bopp bi bi sëñ bi ñëwee.
Yàgg fa lool ci biir. Sëñ bi ni ko Seex Anta namoon naa leen. Mu ni ko ñoo la raw Mbàkke Balla. Seex Anta mu ni Mbàkke, mu ni tubaab bii wan naa ko ci tukki bi loo xam ni ba àddunay tukki du ko nettali. Seex Anta mu ni ko Mbàkke, mu ni seen waajaa ngi indaalewul léget. Julli gu ma julli dama koo jàppul te ci bopp waxtu lay julli. Seex Anta waat naa, wàcc naa, wàccaalil képp ku ma yaakaar tey ak ëllëg. Sëriñ Tuuba moo tax Xasan al Alawi mooy laaj ku am tontu tontul. Xasan al Alawi ca gànnaar. Fii réew mi boo taggee sa mbër ñu ne danga kaa farle, waaye sunu mbër la gànnaar tagg, sunu mbër mii la gànnaar tagg, ñoom naar yépp surtout yenant bi. Italie tagg ko, Espagne tagg ko, Angleterre tagg ko, France tagg sunu mbër, wolof yi tagg ko, doomi buur yi raam jébbalu. Xasan al Alawi moo ni wax ju am sens la wax. Xasan al Alawi, xasani yoon yi xam nañ ko ci moom lañu aju ca gànnaar. Day laaj ci sëñ Tuuba, nee na: alaa yaa ibadallahi xuumu li tashhudu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu sa'altukumu billahi man za ra'aytumu anil ardi misla cheikhi yarka wa yasjudu iza xultumu ma in nara dëhra mislahu fa xawlukumu xaqun wa illa tafannadu. Xasan al Alawi ca gànnaar nee na: yéen jaam ñi laay woo. Mbokk yi, laaj naa leen ku ci génn. Yéen jaam ñi laay woo, ku génn? Kenn génnul. Koo xalaat ci la bokk. Xasan al Alawi nee na man sët laa ci yenant bi, waaye yéen jaam ñépp laa woo. Ñu ni tekk, mu ni xuumoo jug leen li tës hëdoo ngir ngeen seere li ngeen xam ci sëñ Bàmba mi. Wala taktumoo, bu leen nëbbu maa taalamuuna li ngeen xam ci waa ji. Bu ngeen ko defee fa taatadoo di ngeen jeng seen digganteeg Yàlla. Ñu ni tekk, ni ko loo bëgg a xam? Mu ni saaltukumoo, laaj naa leen yéen jaami Yàlla yépp, billaahi, te Yàlla rekk tax, laaj naa leen man za raaytumoo, kan ngeen gis anil ardi ci suuf si, misla cheikhi, mu mel ni Sëriñ Tuubaa, yarka wa yasjudu, moo xam kuy rukkoo di julli wala muy sujjóot, ku ngeen gis ku mel ni kii? Mu ni fa in qultumoo, su ngeen ma tontoo wax ni maa in nara dëhra mislahu, mësunoo gis ci dund ko mel ni sëñ Tuubaa, su boobaa fa xawlakumoo xàqun, seen wax ji dëgg la. Wa illaa, su ngeen ma waxul lool nag wutal ko nawle, su boobaa te fan na doo kàcc ngeen. Sëñ Bàmba kenn la, buñ ko complexé wax, buñ ko complexé dund.